Rafah TV, abonné leen. Bu ngeen cliquer fii ci abonné, ngeen laal cloche bi rek, mën a abonné saa su ne ngeen di am yu am solo yi bàyyi ko fii ci Rafah TV. Ak Rafah TV, ñëppay dañ ak réer.
Programme d'adduction d'eau potable fii ci Touba, ñu xayma ko ci valeur de 300 millions ci sunu ay koppar, ñu di ko yóbbu ci 13 villages yu bokk ci commune bu Touba. Abdou Lahad Ka ak ñi mu àndal door nañ ko fii ci Daaru Marnaan.
Mais li nga xamante ne am nañ ndigal pour démarrer ko tey jii mooy projet adduction d'eau bii nga xamante ne ci fii ñu taxaw dina wër au moins sur 7 kilomètres, sur à peu près 100 millions de francs CFA, ak yeneen quartiers yi nga xamante ne daal na leen choisiroon nañ leen, muy village yi nga xamante ne dans l'après-midi nañ fa dem, ak deuxième bi nga xamante ne mooy li nga xam mooy yaatu, mooy li nga xamante ne mooy périphérie Touba. Donc ci li nga xamante ne mun naa ko wax sans déflorer ay projection, mooy que ne ay projets yu mucc ayib la, ay projets structurants pour Touba, ak mu def ci alal boo xamante ne bu doy la. Ma bëggoon nag ci biir précision yi gërëmaale les services techniques de la commune de Touba ci gunge bi ñu gunge administration bu Touba, ñuy ay nit ñu xarañ. Parce que fii ci ay kii bi, cabinet bi nga xamante ne moom moo def étude ndox mi ak yeneen études yi, mooy c'est le meilleur cabinet au Sénégal lañ tànn, muy Hydroconcept. Du ma ci kii di ko bañ a wax, ñëpp ko xam ci réew mi, muy ñu xarañ. Te bañ ñëwee Touba aussi def nañ fi ay études yu mucc ayib. Pour que une garantie puisse avoir ci liggéey bi tamit, ñu demander entreprise yi ko gagné ñu def li ñuy wax ne ay études d'exécution. Donc ba ñu toll fii nag war a commencer liggéey bi, ñu ngi leen may 6 weer, mais ñu ngi sonn pour que ñu 5 weer, ngeen baal ma, boo xam dañ ci génne weeru ci exécution bi daal daanaka jàll na, 4 weer a ci des, nañ gagné peut-être un mois pour mën leen livrer, incha Allah.
Programme bi nag dinañu ko amal ci ñetti gox yi di Daaru Marnaan, Kayre Mbay ak Sam Buqaatul Mubarak. Le maire de la commune Abdou Lahad Ka àdduna ci.
24 kilomètres la ñu war a def ci adduction d'eau. Ñu jël 7 kilomètres yi farale ko fii ak li ci jege, jël leneen li farale ko Buqatul Mubarak, waaye jël leneen yi yóbbu ko ci village yi nga xam ne dañoo bokk ci Touba te nekkuñu ci biir dëkk bi. Te ku nekk xam na ne jafe ndox dafa bokk ci li gën a li munul ñàkk ci dund ak doomu aadama. Loolu moo tax ñu def ko. Fi mu nekk, bu ñu jógee fii ñu ngi jëm Keere. Buñ demee foofa, village yi nga xam ne dafa nekk ci biti dëkk bi te bokk ci commune bi yëpp, fa la ñuy dajee, ñu lancé projet bi, démarrage de projet bi ak AGETIP ak techniciens yi. Bi ñu waree def ñeenti forage ci màggal gi te fii di soxla ko lool, ku nekk xam na ne ci sancaan yi wàll gi da cee am doole lool, ndax Daaru Marnaan dem na ba taqaloo ak Daaru Salaam, dem na ba taqaloo ak Daaru Rahman, dem na ba Bubareel. Do loolu muy quartier yu yaatoo yaatu yu bare bare yoo xam ne ñett soxla nañ ko fi, muy ndox ak courant ak fajukaay. Loolu moo tax suñu xel du ci jóg benn yoon. Ñi ngi sant Yàlla bu baax nag ci dox bi, ndax gannaaw àdduna kenn mënul defandoo lépp, waaye da ngay sumb leen mu àgg nga sumb leneen. Loolu moo taxoon bi forage yi ñëwee ñu ne nañu indi fii benn forage bi. Bi ñu indee forage bi ba forage bi bënn it, ñu war fee tëral ndox mi ngir mu jàll ci quartier yi, ci biir askan wi. Loolu sëriñ bi moo ko waxal boppam ne yaakaar naa ne ñi ngi sant Yàlla ci wàllu ndox. Su ma tuddee loolu nag, Touba ca Kanam mooy partenaire bi nga xam ne mooy partenaire local bi nga xam ne moo gën a mag ci suñu àndandoo, ndax commune bi ak Touba ca Kanam ñaari nit lañ yu bokk benn ndey, xëy na te bokkuñu bàyyi. Ñaar ñu bokk ndey nag ñoo bokk lépp. Loolu moo tax lépp lu ñuy sumb, ni ko Mor waxee te Alaaji dolli ci la, lépp loo xam ne commune baa ngi koy sumb ña nga ca, lépp loo xam ne ñoom ña nga ca, commune baa ngi ci. Te lépp lu ñuy def ñu ànd ko def. Gannaaw bu ñaari njaboot ak sëriñ bi taxawee te sëriñ bi wooñu ba ñu ñëw, moo ne ñu ànd leen liggéey yëpp Sëriñ Touba mi.
Bu ñu sukkandikoo ci kàddu maire bi nag, liggéey boobu ñu ngi ko fas yéene amal ci 4 jàpp 5 weer ngir rek ñu réceptionné ko.
Fii ak 4 weer, 5 weer war naa àgg ñu ñëw fii réceptionné ko ngir askan wi mën koo jëfandikoo. Tiwo yi it ku nekk gis na ko, liggéey bu wóor lañ bëgg, bu leer. Tiwo yu mag 100, tiwo yi 110 lay doon, ndax ab dëkk bu fekkee mi ngi yokk, population bi di yokk, lépp looy def fu 50 war a nekk da nga fay prévoir 100 ngir bu ëllëgee bu fekkee ne population bi dolli ko na, dana tax jafe-jafe du am.
Programme d'adduction d'eau potable boobu nag, ñu ngi koy amal ci gox yi nga xam si ne ñu ngi jànkoonte ak ñàkkum ndox mu metti, ngir rek saafara yooyu la jafe-jafe.
Rafah TV, abonné leen. Bu ngeen cliquer fii ci abonné, ngeen laal cloche bi rek, mën a abonné saa su ne ngeen di am yu am solo yi bàyyi ko fii ci Rafah TV. Ak Rafah TV, ñëppay dañ ak réer.